Toogati ñaar mandat bay ñëw, 5 at dong la mën a nekk. Bii mu def nekk juróom-ñaar bu njëkk bi, ndax mënu koo wàññi, ca la bokk ci ñaari mandat yi. Ñu wax ko mu leer: amul ñett, amul ñeent, amul ñaar ak genn wàll, amul may ma 3 at ma terminer samay chantier wala loolu amul. Loolu moom amu fi, amatul dem ba ca biir may ma at ma terminer jumaa ji ma doon def fii, loolu amul. Ku def 10 at dem.
Bu xasee ba jeex muy 2019, ba ca topp 5 ans lay doon. Bu ko Yàlla falaatee, incha Allah, te am nañ ci yaakaar, ca lay yem. Donc président Macky Sall mënut a weesu 2024 ci boppu Sénégal. Kooku moom constitution bi leer na ci nañ.
Loolu kon ça veut dire que ñaari mandat dong lay def.
Donc bii mooy bii tàmbale, bii mooy benn, ba ca topp mooy ñaar, mu dal di jeex.
mandat
10 ans nag.
Maanaam nit mënatul toogati fii Sénégal lu ëpp 10 ans.
Waaw.
Léegi foofu nag la coow li nekk.
Dafa am leneen lu nekk sa xol wala boog leneen lu nekk sa bopp lu dul njëriñu Sénégal.
Te moom président bi muy ñëw ci nguur gi, xamoon na ne benn ñaari mandat la war a am droit. Bi ñu tëggaatee mbind mi rek la ñu tëggaat, changé wuñu ko. Bi ñu ko tëggaatee, mbind mi benn la, dafa gën a dëgër sax: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Parce que constitution 2001 bi dafa ne renouvellement mu benn yoon nga koy def. 2001 dafa ne renouvellement benn yoon nga koy def, mooy article 27. Article 27 boobu moo ñëwaat.